Thiès Ousseynou Isaka ak Pape Diouf. Isaka moo yore ngemb lu bleu li, Pape Diouf moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb lu weex li ak ceinture, yore ceinture rouge. Pape Diouf, Isaka Niger. Caméra bi nag boo ko jëlee large bi du leer, est-ce que du jël caméra yi nekk wala est-ce que doo ñu may beneen angle bi?
16h30, mon ami Ndiaye Rose se prépare. 16h30, Groupe mon ami Ndiaye Rose se prépare. Alaaji Ndiaye ñoo ko may.
Yaakaar naa ne ambassadeur bi ñëw na.
Kan ambassadeur bi, l'ambassadeur de la France. Soyez le bienvenu. L'ambassadeur de la France, soyez le bienvenu. L'ambassadeur de la France, on vous salue énormément.
Mamadou Ndiaye.
Ambassadrice.
Maa ngi lay nuyu. Waaye
Itam Mbaye Diop Safara mu ngi noonu, ñu ngi koy seet. En attendant ñuy dalal wala ñuy jox kàddu gi ki nga xamante ne moom moo di Lamine Seck ak Père Pala. Waaye nag combat baa ngi noonu, ñaari mbër ñu ngi noonu, seet nañ leen ba pare ba xool ndax nii ñu diggante Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ni moom mooy Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye nag moom ngeen xaw a jàkkaarloowul. Mbaye Diop Safara moo jóge Géejawaay, ndeysaan rakk la si grand Djiby Ndiaye depuis Espagne, ñu koy nuyu moom Mbaye Diop Safara. Diggante ma ki nga xamante ni moom mooy Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye moo leen xaw a woon ginnaaw, moo yore ngemb lu jaune, toftal si lu weex ak lu vert, takk benn morceau bu xonk si bopp bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bii nag Lamine Seck doomu ñoxor la. Lamine, ma nuyu la, ziar la, ñaanal la jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Boucar, maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, acca, combat baa ngi noonu, combat baa ngi noonu. Arbitre sifflé na combat bi diggante ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diop Safara moo féetee càmmoñ, Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Mbaye Gueye. Juge bi signalé na, am na lu muy laajte, protestant la doon laaj wala sol na ko. Loolu normalement tey arbitre bi du moom mooy vérifier loolu. Loolu ñi seet juge yi ñooy vérifier loolu, parce que ñoom ñooy seet mbër bi. Kon arbitre du moom mooy vérifier ndax sol na protestant wala déet. Yéen xool wee yi, xool yaram bi ba xam ndax nii nul, vérifier ba xam ndax sol na protestant. Bu ngeen valider rek, moom si lay dem si digg géew bi. Déplacement latéral, Fils de Mbaye Gueye daw na boot Pikine jàkkaarloo ki nga xamante ne, wala boot Guédiawaye jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Mbaye Diop Safara. Bëree mag ak xale na nag. L'expérience de Mbaye Diop Safara fera-t-il le poids face à la jeunesse? Digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Fils de Mbaye Gueye. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mais arbitre nag dafa mel ni teel na. War nga leen mën a bàyyi, war nañ mën a am pourquoi pas tey benn round d'observation. War nañ mën a am benn round d'observation, taxaw ku nekk jàkkaarloo ak sa morom. Ñaari mbër yaa nga ca leewaatoo diggante ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diop Safara. Arbitre bi woowaat na leen ci diggi géew bi. Ndeysaan, Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ne moom moo di Fils de Mbaye Gueye. Ñaari mbër yaa nga noonu. Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Mbaye Gueye. Mbaye Diop Safara. Round d'observation. Ñaari mbëri ku nekk mu ngi taxaw di xool sa morom, kenn nang.